Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw rek di leeral benn point bu am solo boo xam ni rawat ne suñu jamono ji yëngat na lool, muy wàllu ngóor jigéen. Lan la ci lislaam wax? Lan la ci alquran wax? Lan la ci sunna yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax? Ndax li tax ñu wax loolu mooy dafa am ay kuréel yu jug du tuddee seen bopp ni alquran kese la ñuy topp, muy coraniste yi. Fekk ñoom ñoo njëkk a weddi alquranu karim. Buñ jugee ni dañoo wedd, gëmuñu sunna, fekk du sunna lañ weddi, mais yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ weddi. Ndax ku ne yonent bi lantinoor la, Yàlla da ko yónni, amul droit leeral ba pare yow ngay leeralal sa bopp. Yow mooy yow jox nga droit sa bopp boo xam ne yonent bi Yàlla yónni amu ko. Xam ku gëm loolu mooy yow wax mooy weddi Yàlla, mais dépassé nga ko. Ku gëm ni yaa ëpp sañ-sañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diina ji, mooy yow wax ma la weddi Yàlla, waaye dépassé nga weddi Yàlla. Yonent bi nga xam Yàlla ko yónni mooy rahmatan lil alamin, yërmande monde entier. Kon ki gëm ni yow yaa ëpp sañ-sañ ci diina ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow mën ngaa leeral, mën ngaa yebal gaa yi say vidéo. Dem leen sama vidéo 15 leeral naa ko fa, 10 leeral naa ko fa. Te buñ demee benn aaya ngay jàng, jox say explication lu ma 30 minutes. Te explication yi nga wax yonent bi ñemewo ko, yonent bi alxuraan kese lay jàng pare ci. Subhanallah. Kon ku gëm lii mooy réer nga réer gu sori dëgg. Léegi nag ñoom ci wàllu ngóor jigéen bi, li ci doy waar rek mooy ku gëm pas-pasu alxuraan kese mooy yow munoo bañ ngóor jigéen. Ndax Yàlla détaillé wu ci atte ngóor jigéen, Yàlla détaillé wu ci ni takk góor ak góor arab na ci alxuraan, lu dul sunna moo ko leeral. Moo tax ku bàyyi sunna doo jaamu Yàlla. Moo tax jullit jaamu Yàlla mooy bu boole alxuraan ak sunna, waaye bépp jullit bu ne alxuraan la jël du ma jël sunna, yéeféer nga. Kon sunna, ndax Yàlla dafa am yoo xam ni araamal na ko ci alxuraan, am yoo xam ni da ko araamal ci làmmiñ yonent Yàlla Muhammad ci sunna. Ñoom nag da ngay dégg ñu ne yonent bi amul droit di sëñ di araamal dara. Loolu ku ko wax weddi nga alxuraanu karim, ndax Yàlla moo ñu ko wax. Dinañ ko leeral incha allah. Kon balaa ñoo leeral yu jëm ci alxuraan wax ci ngóor jigéen, ndax indi na ci ay atte, ay luwaa yi ñu war a teg seen kaw, wala sunna moo ko indi, balaa ñu cee ñëw ñu indi ndax Yàlla wax na ni yonent bi dana araamal ci alxuraan wala déet. Pour ñu wan ne waaj gaa yi waxuma la yonent bi, waaye weddi yonent bi ak alxuraan lañ boole ñoom. Yàlla saxal na ni moom dana araamal ci alxuraan. Hurrimat aleykum saydul barri ma dumtum xuruma. Araamal naa ci yéen, Yàlla wax ngeen rëbb ci jéeri ji bu fekkee da ngeen armal. Ku armal amoo droit rëbb, Yàlla moo ko araamal moom. Innama harrama aleykum almaytatu wa damma wa lahmul xinziir. Yàlla ma li ma araamal ci yéen mooy medd ak deret ak yàpp mbaam xuux. Kon Yàlla nee na moom moo ko araamal. Hurrimat aleykum ummahatukum, Yàlla mun a araamal naa ci yéen si ngeen takk seen yaay yi. Kon Yàlla ko araamal. Wa ahalla allahu al bay'a wa harrama riba. Yàlla ma man maa dagalal njaay, man maa araamal riba. Kon Yàlla nee na moom moo ko araamal. Wa harramna alayhi al maradi'a, man Yàlla maa araamaloon ci Muusa nàmpalkat yi, kenn mënu koo nàmpal ba mu dellu ci yaayam, muy maa ko xañoon nàmpalkat ya. Kon Yàlla saxal na ni moom dana araamal. Waaye est-ce que Yàlla saxal na ci alxuraan yonent bi dana araamal? Ah kay. Kon pourquoi ñu bëgg a jël Yàlla ba mu adressé moom mooy araamal, ñu ne Yàlla araamal, beneen bi Yàlla ne yonent bi dana araamal, ñooy déedéet, yonent bi waru araamal, ba pare ñoo gëm alxuraanu karim. Kon kooku weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Yàlla wax ni allazina yattabi'una ar-rasula annabiyul ummi. Ahlu kitaab, yahudi ak nasara yi nga xam dañuy topp yonent bi nga xam ne annabii rasul la, annabiyul ummi, nabi la ummi, allazi yonent boobu nga xam ne yajidunahu fekkoon nañ ko maktuban indahum fi tawraat wal injil, ñu bindoo ko ci tawraat, bindoo ko injil, digal ñu topp ko.
Yonent ba bu ñëwee ya'muruhum bil ma'ruf, deen digal lu baax, deen digal lu baax. Wa yanhaahum anil munkar, mën tere lu bon. Yemu ca de, yonent ba bu ñëwee wa yuhilla lahumu tayyibaat, yonent bi dineen araamal daganal lépp loo xam ni lu tey la ko Yàlla ne yonent bi dina daganal. Wa yuharrimu alayhimul xabaa'isa, yonent ba bu ñëwee dina leen araamalal lépp loo xam lu bon la. Kon Yàlla nee na yonent bi bu ñëwee doxoon na ko ci téere ahlu kitaab bi, Yàlla waxul man de, te boobu yonent bi ñëwagul. Mu ne yonent boobu bu ñëwee yonent bi dina leen daganal lu tey yi, yonent boobu dina leen araamalal lu araam yi. Kon Yàlla adressé na araam ak dagan ci jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ko weddi mooy weddi nga alquraanu karim. Bu ñu nee nag noonu suñu borom bu waxee rasul wax jublu ci Muhammad, ah bismillah. Yàlla nee na yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha rusulu kulu min tayyibaat, kulu min tayyibaat. Yéen rasul yi lekk leen ci tey yi. Lekk ma doon lekk, bu dee rasul bi nekkul jëmm ji, ndax message bi moo doon lekk wala jëmm ji moo doon lekk? Yéen rasul yi lekk leen ci yu tey yi. Léegi kal rasul Yàlla ndaw li, bu dee ndaw li nekkul Muhammad, ndaw li mooy message bi, bismillah. Kon da ngeen Yàlla message bi Alxuraan la wax mu lekk ci lu tey yi, loolu ko wax mooy wéro. Kon Yàlla bu ne yéen rusul yi, yéen ndaw yi lekk leen ci yu tey yi, kon kan ma doon lekkul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kon lii mooy njëkk yi weddi alquraanu karim. Yàlla waxaat ci beneen saar, xaatilu allazina laa yuminuuna billahi wala bil yawmil axir wala yuxarrimuuna maa xarrama allahu wa rasul. Xeex leen ak ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu bés àllaaxira, te wala yuxarrimuuna maa xarrama allahu wa rasul, te ñoom dañu araamal la nga xam ne Yàlla araamal na ko ak li yonent bi araamal. Allahu akbar. Ku jàng loo xam nga gaa yi nag seen problème mooy coraniste yi dañoo jàngu dara. Waa ji nga xam ni moo doon jéem a weddi li yonent bi àtte ci ngóor jigéen, xoolee aay nam koy jàngee dara baaxu ci. Jàng aay ku koo xam ne yow jàng aay bu jub sax mënoo ko, pare nga da ngay weddi. Yàlla mu ne wala yuharrimuuna ma harrama allahu wa rasul. Xam nga ne waaw ba la muy tekki mooy la Yàlla araamal ak li yonent bi araamal bokkul. Wala yuharrimuuna ma harrama allahu wa rasul. Xeex leen ak ñi nga xam ne duñu araamal li Yàlla araamal ak li yonent bi araamal. Kon Yàlla nee na moom dana araamal, yonent bi dana araamal. Kon Yàlla moo ñu jox ndigal yonent bi araamal. Kon yonent bi la muy araamal ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala la. Kon boo ko jëlee mooy da ngaa weddi Yàlla. Kon ku ne noonu yonent bi amul du araamal ku nangam, mooy da nga jàngul wala nga bëgg weddi Yàlla weddi gu leer nañ. Yàlla wax na wa man ya'si Allaha wa rasul, képp ko mooy Yàlla mooy yonent bi. Kon yonent bi dañuy mooy Yàlla, kon dañuy mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu ñu mooy yonent bi mooy la yonent bi jàngale, te nga xam ne Yàlla moo ñu xamal ne yonent bi dana jàngale. Kon loolu boo ko moyee mooy nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu ñëw leeral la nga xam ne wax nañ ko ci borom ñaari tur yooyu la, ndax Alxuraan inna atte ba, ndax Alxuraan inna atte ba wala atte ba ci sunna la ñëw incha allah. Nga xam ne kon képp koo xam ne da nga ne jëloo sunna bu yeboo moom bul attaqué, bul ŋàññ borom ñaari tur yi, ndax Alxuraan tegul benn atte seen kaw, lu sunna moo ko ñëw jàngale ko. Kon nga xam ne képp koo xam ne bàyyi nga sunna ci musiba ngay dund. Kon ku topp Alxuraan kese bàyyi sunna munoo araamal góor jigéen, ndax sunna moo ñëw wan ñi góor jigéen moom atteem nangam la, góor jigéen lu xaram la. Kon Yàlla buy wax ci xeetu Luut dafay rek dañ doon def ñaawteef, te Yàlla njaaloo da ko tuddee ñaawteef. Waaw, wala taqrabu zina innahu kaana faahisatan wa saa sabila. Bu leen jege njaaloo ndax njaaloo ñaawteef la. Waaw, njaaloo ñaawteef la. Ndax góor ak jigéen bu takkante Yàlla mooy ku takkantewul. Kon foofu la njaaloo di am, ku takkantewul. Yàlla inna allazina yuhibbuna an tashia alfahisata fi allazina amanu. Yàlla mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a wasaare tuumaal accusé njaaloo ci jigéen ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Mooy accusé leen dañoo mooy seeni borom kër, bu dee am nañ borom kër, bu dee amuñ borom kër dañoo mooy njaaloo. Kon loolu la Yàlla wax ci xeetu Luut. Waaw, loolu la suñu borom subhanahu wa taala Wa luutan iz qaala li xawmihi atatuuna alfaaxisata ma sabaqakum biha min ahadin min al alamin. Waa ndax yéen da ngeen indi ñaawteef boo xam ni kenn jiituwu leen ca. Ndax ñaawteef dafa wax takkante, dañu doon takkante, Yàlla waxul ne doon takkante de. Ñaawteef mooy dañ doon sàkk wante. Bañ na ba bi ganu luute ñëwee ca kër Luut, yor ay jëm malaaka yu jër jëmmu nit, ñoom dañoo yaakaar ay nit la. Biñ ñëwee li ñu doon def pour jéem a forcer pour ànd ak ñoom, ndax dañu doon forcer pour takk leen? Déedéet. Kon bu leen nit laajee ci alxuraanu karim ndax Yàlla takkante ba la araamal wala ñu def saa takkante, ban nga ci tontu? Amoo réponse ba, amoo réponse ba. Kon doo génne benn ay bi am takkante bu moo xaram. Comme na ma waxoon ci njaaloo faahisa la, mooy ñaar ñoo xam ne takkante wuñu. Kon loolu la wax ci xeetu Luut, faahisa la. Est-ce que waxu la ñaar ñoo xam ne takkante wu la? Kon sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñëw leeral nañ li doon góor jigéen moom am musiba la, lu xaram la, atem nangam la. Kon ku bàyyi sunna, mu wax dëgg, ku bàyyi sunna da ngay sànku. Kon doo xam luy atee góor jigéen, mais Alxuraan leeralu ko. Moo tax coraniste yi am jafe-jafe bu rëy. Dañoo gis yées gi nekk ci góor jigéen, yées gi nekk ci lesbienne. Naka la Yàlla di teree lu bon, ñëw ngir indi njub te jàngalewu ko ci alxuraanu karim luy atteem? Te sunna la ñëw, te sunna lépp ci Yàlla la bàyyeekoo. Ñoom ba bëgguñu sunna, moo tax ñu jéem a créer ay aaya ci Alxuraan ni mooy jàngale loolu. Subhanallah, nga xam ni tappale la. Aaya ba nga xam ni moom la ñuy layee ñoom naan Yàlla nee na wallaati yatiina alfahisata min nisaikum, ñu ne mooy ñaari jigéen yi mooy li mooy ñàkk dégg arab. Li ma wan ne ñii xamuñu dara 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 ba dara booloo. Wallaati mooy jigéen ñi nga xam ni yatiina alfahisata dañuy njaaloo, min nisaikum seeni jigéen ñi. Waxul ñaari jigéen ñi nga xam ne dañoo bokk, dañoo ànd di mooy, waxul loolu de. Mi mel léegi nga ne jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp, da dafa tekki ne mooy ñaari jigéen, mooy ñaari lesbienne yuy seen jaay seen bopp ñoom. Déedéet, mooy jigéen ñi daan dañuy am carte di njaaloo ay góor. Kon Yàlla bu ne wallaati yatiina al fahisha, jigéen ñi nga xam ne ñooy def njaaloo, min nisaayikum seeni jigéen ñi. Kon waxul ñaari jigéen, déedéet. Léegi li ma wan ni ñàkk jàng baaxul. Kon lii première acte bi Yàlla tegoon ci njaaloo la. Waaw, min nisaa'ikum seeni jigéen ñi. Léegi moom bu nee min nisaa'ikum ci misaal mooy ñaari jigéen lesbienne. Xam nga tekkiwul loolu, waaye damay jox exemple. Bu fekkoon ni loolu lay tekki, ba léegi du am argument wu ñaari jigéen lesbienne rek yoo xam ne amuñu borom kër. Déedéet, ndax Yàlla ay yi mu utilisé min nisaa'ikum yëpp seen soxna yi lay wax. Kon nit mën na ne ko noonu, li Yàlla nam ci mooy ñaari jigéen ñi nga xam ne am nañ jëkkër bu ñu ko defee, waaye ñaamul jëkkër Yàlla waxu leen. Ndax Yàlla ay mu wax yëpp wa rabaa'ibukum allaati fi hujurikum min nisaa'ikum, seen doom yi jiitle yi nga xam ni yéen leen yar te seen soxna yi ñoo leen jur, min nisaa'ikum, toujours min nisaa'ikum seen soxna la. Amul benn aaya booy dem ci Alxuraan min nisaa'ikum lu Yàlla jublu seen soxna yi bu dul aaya bi. Te aaya bi kutubu tafaasir yi ñoo la leeral ni Yàlla jublu ci soxna yi, jigéen ñëpp la jublu. Kon moom dafa dellu ci kutubu tafaasir yi pour ko comprendre. Waaye nit bu la tënkoon rek ne Alxuraan min nisaa'ikum wax yëpp soxna la ci jublu, kon waxul ñaar ñi nga xam ne amuñu borom kër. Am ñoom coraniste yi mënuñu leen tontu, amuñu argument bu ñu leen tontoo. Ndax suñu borom day wax ni wallaati yaisna min al mahidi min nisaikum, seeni jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba yegg ci màggete gis suñu règle, muy seeni soxna yi. Yàlla wax ni bu fekkee fase ngeen leen, idda bi 3 mois la. Waaye bu dee jigéen ñoom mi ngi gis règle nag, trois règle lay gis, idda ba jeex. Kon min nisaikum fu ko Yàlla waxee seen soxna yi lay wax. Waaw, nisaaukum harsun lakum faatu harsakum anna shi'tum, seeni jigéen ñi mooy seeni soxna yi, seeni tool la, nit ki da dem toolam nam ko neexee. Waaw, uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum, daganal naa leen guddi weeru koor ngeen di sëy ànd ak seeni soxna, seeni nisaikum, toujours seeni soxna yi la Yàlla wax. Waaw, wa ummahaatu nisaikum, ak seeni yaay soxna yi.
Kon nisaikum fu ko Yàlla waxee rek ci alxuraan lépp ba mu daj seeni soxna yi la. Kon bu ñu sukkandikoon ci alxuraan, ñoom bu ñu sukkandiku rek ñooy leen nisaikum boobu Yàlla wax. Bu fekkee da ngeen ay bi lesbienne la, kon nisaikum bi Yàlla wax yëpp soxna yi lay wax. Kon seeni soxna yi yéen bu ñu demee ànd di sëy seen biir, waaye Yàlla waxul ñi nga xam amuñ borom kër. Ana tontu coraniste? Amul réponse, amul réponse. Ànd ak loolu yëpp aay bu waxul lesbienne, ànd ak loolu yëpp aay bu waxul ñaari jigéen ñuy sëy. Wallaati yatiina alfahisa min nisaikum, wallaati jigéen ñi nga xam ne yatiina alfahisa dañuy njaaloo min nisaikum ci seeni jigéen ñi. Mel ni ngay jigéen ñi nga xam ne dañuy sàcc, boo leen jàppee waxul ni ñaari jigéen ñi ànd di sàccante, tekkul loolu. Mooy bépp jigéen boo xam dem na sàcc ji, wane bépp jigéen boo xam ne day jaay boppam. Waxoo ne jigéen bu jaay boppam mooy jigéen xam day jaay boppam bi, kii jaay boppam, ñoom ñaari jigéen ñu nekk ci, tekkul loolu. Mooy jigéen day jaay boppam ay góor. Kon aay bi loolu lay jàngale pour wan ne la gars yi ci ay caaxaan lañ nekk yoo xam ne mënuñu génne benn aaya alxuraan buy wax lesbienne daa xaraam wala góor jigéen nangam la xaraamee, nangam atte bi nangam la. Loolu nga dem ci sunna ak yonent Yàlla Muhammad sallama, dañoo weddi nañu sunna, moo tax ñu daw langaamu ci aay bi di ko firi firi yoo xam ne day wan ne jànguñu dara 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 dara, xamuñu tus. Kon ku bàyyi sunna da nga sànku. Kon ku topp ñii mooy musiba bii am tey jii ci Sénégal nga xam ne ñi ngi koy ñëpp ñu ngi koy naqarlu, muy musiba boo xam ne ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla mu jeex ndax njaboot gi mën a yaru, njaboot gi mën a baax. Kon ñoom buñ leen lay solution, amuñu solution ci alxuraanu karim wudul ñu dellu sunna yonent la mat, ñoom wedd nañ sunna. Kon musiba gënta rëy lii, kon musiba gënta rëy lii. Kon suñu borom subhanahu wa taala bu mu waxee loolu ne wallaati yatiina alfahisata min nisaikum, seen jigéen ñi nga xam ni dañoo def njaaloo, waaw, fasxidu alayhinna arbaatun minkum, nañ am ñeenti témoin. Fa in saxidoo, bu ñu seedee ni ñoom ñii kat wér na ni njaaloo lañu, famsikuhunna fil buyuti, nang leen tëj ci néeg yi, xatta yatawaffahunna al mawta, ba dee dikkal leen, aw yaj'al allahu lahunna sabila, wala Yàlla indi benn solution. Moom mu firee ko sabila mooy tuub. Déedéet. Kon kay bu loolu la koy, kon jigéen ñoo jàpp boo ko tëj ci néeg mooy tuub na, nga bàyyi ko. Kon kay atte bi du am dox, du am benn sens. Bu dee moom mooy aw yaj'al allahu lahunna sabila mooy ñu tuub, nga bàyyi leen. Kon kay jigéen joo jàpp mu xam ne dañ ko nar a tëj ba mu dee, mooy tuub naa, Yàlla ma Yàlla jéggal naa, tuub naa, lu dugg doo tëj. Kon doo tëj kenn ba ilaa yawmil xiyaama. Kon lii ay caaxaan la yoo xam ni wax dëgg Yàlla ay tappale la. Kon aaya ba waxul loolu dèjà, waxul lesbienne. Kon ku jàngul dara dara ci luxa mu an aaya bi lesbienne lay wax. Beneen bi mooy da ngay dégg coranique yi di saxal ni moom mooy ñaari góor jigéen, benn lesbienne bii mooy ñaari góor jigéen. Ñu ne wala zaani yatiyaanikum, kon wala zaani yatiyaaniha minkum fa azuhuma fa in taaba wa aslaha fa aridu anhuma inna Allaha kaana tawaaban rahima. Ñu ne mooy wala zaani yatiyaaniha mooy mu ne ñaari góor yoo xam ne ñu ngi sëyante. Wala zaani yatiyaaniha minkum, Yàlla mu ne ñaari góor yi nga xam ne njaaloo nanu, lan la fa Yàlla jublu? Fee defe ne min nisaikum. Kon sunna ku tafasir yi moo ñu leeral ni soxna yi ak ku dul soxna la, mais bu doon alxuraan kese lañ yem, soxna kese lay doon. Aaya bi wala zaani yatiyaaniha mooy góor goo xam ne am na soxna ak góor goo xam ne amul soxna. Ñaar ñi ko def ci góor ñi muy ko am soxna ak amul soxna bu ñuy njaaloowee. Mooy aaya yi moo njëkk wàcc ci njaaloo balaa Yàlla di ko man suuxal. Ñoom loolu la ñuy bañ te lu wér la, ndax Yàlla du wax ne maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayri minha aw misliha. Amul benn aaya mu folli wala ma folli ko pare fàttaloo leen ko lu inna aaya bu mel ni aaya bu ëpp yërmande ci wala bu mel ni moom. Nga weddi loolu nga ne amut, kon yaa weddi waxu Yàlla. Kon Yàlla dafa ni ñaari góor yi Wala zani yatiyaaniha, muy góor gi nga xam ne am na soxna ak ko amul soxna yëpp. Fa aasuhuma, nañ leen metital. Fa in taaba wa aslaha, bu ñu tuubee nag rafetal, fa aridu an huma, nañ leen bàyyi. Inna Allaha kaana tawaaban rahima, ndax Yàlla jéggalaa koon la, yërëmaa koon la. Aaya ñoo njëkk a wàcc ci aaya njaaloo. Ba Yàlla soogee in nag azzaaniyatu wa zaani fajidu kulla waahid minhuma mi'ata jalla, ak aaya rajmu, ak aaya rajmu. Kon suñu borom subhanahu wa taala, même bi muy jàngale njaaloo, azzaaniyatu wa zaani, waxul góor ak jigéen bu ñu njaaloo yi, dafa ne njaalookat bu góor bu jigéen ak njaalookat bu góor. Kon Yàlla dafay ber njaalookat bu góor bi ku muy njaaloo, est-ce que góor la wax? Déedéet, jigéen lay njaaloo. Njaalookat bu jigéen bi muy wax, est-ce que góor pour jigéen la wax lay njaaloo, góor la wax lay njaaloo? Pourtant waxu la ña góor ak jigéen bu ñu njaaloo, waxul la, dafa ne azzaaniyatu, njaalookat bu jigéen, wa zaani ak njaalookat bu góor, waxul góor ak jigéen bu ñu njaalowee. Kon Yàlla noonu la suñu borom di jàngalee ci Alxuraanu karim, comme lu ma waxoon ni wallaati yatiina alfahisata, jigéen ñi nga xam ne ñuy njaaloo, wala zaani yatiyaaniha. Kon suñu borom noonu lay jàngalee ci Alxuraanu karim. Ba ci aaye bi nga xam ni moo nekk suratu Nuur, doo ci génne fu Yàlla waxee ne góor ak jigéen bu ñu àndee njaaloo, déedéet. Azzaaniyatu, njaalookat bu jigéen, wa zaani ak njaalookat bu góor, fajidu kulla waahid minhuma mi'ata jalda, doole ku nekk 100. Koo xam ne njaalookat la du jigéen ak koo xam ne njaalookat la góor, waaye waxul góor ak jigéen mu ñu àndee njaaloo doole ku nekk 100, waxul loolu de. Kon Yàlla noonu lay jàngale, toujours dafay ber. Kon moo tax ma ne ñii ñàkk bi ñu ñàkk xam alxuraanu karim, ñàkk bi ñu ñàkk xam langue arab moo leen dugal ci tooxi doole bii. Moo tax képp koo gis mu gëm pas-pasu coranique jàppale jàngu dara, képp koo gis muy dëggal coranique jàppale jàngu dara. Am na coranique yi day kon amul benn coraniste bu ñëw mu ne indi ci alxuraan atte bu Yàlla teg ci kaw góor jigéen, existé wul. Atte góor jigéen ci sunna la ñëw, sunna ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la Yàlla wax li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, nga leeral li ñu la mu wàccee ci ñoom. Moom la Yàlla wax ni fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma sajara baynahum. Yàlla mu ne déet, giñ naa sa borom ni du ñu gëm mukk la dañ laa atte woo, mooy lépp loo atte noonu lañ koy atte. Kon képp ku bañ atte yonent Yàlla Muhammad mooy dangaa weddi Yàlla, Yàlla ne gëmoo Yàlla. Te Yàlla waxul ni loolu dañoo atte woo alxuraan xataa yuhakkimuuka, du dañ laa atte woo yow Muhammad. La mooy différence atte woo alxuraan ak atte woo Muhammad? Ñoom nag coranique yi day jël alxuraan wéet ak seen bopp, xalaat seen xel, nii laa ko déggee, ndax loolu mooy atte woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Déedéet. Atte kon weddi nga aay bi, te Yàlla dafay doo leen gëm lu da ngeen atte woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yow nga dem jël alxuraan dugg sa ku xool ni nga ko déggee, ni nga ko déggee mooy atte woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Déedéet. Loolu mooy yow atte woo sa xel yow. Kon pas-pasu coranique dafa juuyoog alxuraanu karim, te Yàlla dafa giñ aay boobu ni falaa déet wa rabbuka, giñ naa sa borom, laa yuminuuna, jullit du ñu gëm Yàlla mukk, xataa yuhakkimuuka, lu lañ la atte woo yow Muhammad sallam, fii maa sajara baynahum, ci lépp dox seen diggante, ci lépp dox seen diggante. Kon lépp dox seen diggante yonent moo ñu atte, nii la koy atte, ñu xam ne nii la. Kon képp ku ne yonent bi du atte, dèjà weddi nga alxuraanu karim, weddi nga borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy lu wér. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallam moo ñu wax atte góor jigéen lan. Da ngay gis coraniste tappalekat boobu naan dañ ñu foo leen fekk góor jigéen rey leen ko. Fan la lislaam waxee loolu? Lislaam buy atte loi day fekk état l'islam taxaw. Kon état bi mooy tëral gouvernement boo xam ne lépp lu ñu war a def ñoom ñoo koy def, mais pas ni individu yi ñoo koy def seen bopp. L'islam moo ko loolu. Déjà li ma wax ne tadlis bi ñuy def nii ngir jéem a saboter la, mooy bu fekkee ni ki amoo ragal Yàlla ngay waxee genre wax yu terre à terre yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ne man wajadtumuhu ya'malu amala xawmi luut faqtulul fa'ila wal maf'ul bihi, mooy état l'islam bu taxawee képp ku ñu fekk muy def jëfi nitu luut ya, muy ngóor jigéen, muy sëyante, ñaari góor yu sëyante, yonent bi dafa ne nañ ko jàpp, na ko état ba jàpp, rey ka nga xam ni moom lañ koy def ak ki nga xam ni moom moo koy defaate. Lu may atte l'islam.
Kon sunna moo ñëw leeral lan mooy atte ngóor jigéen. Beneen bi, yonent bi ne laana allahu man amila amala xawmi luut. Mu ne Yàlla rëbb na képp koo xam ne mi ngi jëf jëfi nit yonent Yàlla Luut ya. Laana allahu man amila amala xawmi luut. Yàlla rëbb na képp koo xam ne mi ngi jëf jëfi nit Luut ya, muy góor jigéen. Laana allahu man amila amala xawmi luut. Yàlla rëbb na képp koo xam ni mi ngi jëf jëfu ngóor jigéen te mooy la nit Luut doon def. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu leeral atte ngóor jigéen, moo ñu leeral danger bi ci ngóor jigéen, moo ñu leeral ni képp koo xam ne yaa ngi jëf jëfu ngóor jigéen ngay làqatu, état l'islam amul ba gis le man laa atte, jàppal ni ko Yàlla rëbb nga. Rëbbum Yàlla nag mooy sori yërmande borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon képp koo xam ni pas-pasu coraniste nga gëm, jàppal ni amoo atte ci alxuraan atte ngóor jigéen, amoo atte ci alxuraan atte lesbienne. Kon yonent moo ñu leeral atte lesbienne ak góor jigéen ci sunna ni alxuraan leeral. Kon ay bépp ñoom aaya bi ñuy jël aaya dara jàngalewu ci loolu. Beneen bi mooy képp koo xam ni pas-pas alxuraan kese nga gëm, ne nga gëmoo sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laaj leen ko ban aaya la Yàlla wax nit bu demee sëy ak mala def na lu xaram, nit bu demee takk mala def na lu xaram, laaj leen ko. Ñene génneel benn aaya. Kon pas-pasu coraniste mooy daganal na nit mën naa sëy ak mala, nit mën naa takk mala. Nit mën a yëg rek sama xaj bi lay takk la, sama mbaam bi lay sëyal, wala sama fas bi, wala sama golo bi. Subhanallah. Léegi nañ laaj leen ba képp ku gëm pas-pasu coraniste, laaj leen ko ban aaya la Yàlla wax ci alquranu karim ni takk mala dafa xaram, sëy ak mala dafa xaram. Lu ko génneel ba ilaa bi xiyaam. Ndax loolu nit ñi mën a wax dagan na. Loolu ci sunna ngay dem, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu leeralal ni sëy ak mala xaram gi mu xaram, musu bi ci nekk ak att bi nga xam ne mu lañ war a teg ci kaw ki nga xam ne sëy nag mala. Kon képp ko bàyyi sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci tappale ki caaxaan nga nekk. Waaye nit koo xam ne yow jàngoo aaya yu jub sax mënoo koo jàng, nga da ngay firi di leeral, te leeral boobu nee nga yonent bi Yàlla yónni ñemewu ko. Non, yu weddi Yàlla dëgg dëgg mënta weesu lii. Yow yonent bi Yàlla yónni, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama laa yónni ngir yërmande monde entier. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, dama laa yónni ngir nit ñëpp. Bil muminina raufun rahim. Yàlla mu ne yonent bi ko am ñeewantal la, ko am yërmande la ci ñi gëm Yàlla. Yàlla wa ma kaana allahu muazibahum wa anta fihim, doo mbugal sa xeet mukk fekk yow yaa ngi seen biir. Yàlla ne annabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim, yonent bi moo gën a yey seen bopp yéen ñi, moo leen gën a yey seen bopp. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent bi royukaay bi rafet. Nit ñi ne mukk kooku lantinoor la, day jàng aaya pare ci, kenn du ko roy nu ñuy jullee, kenn du ko roy nu ñuy wooree, kenn du ko roy ci dara. Tey phénomène bi am muy góor jigéen nga xam ne yées na yées gu jéggi dayo, dafa nga ne Yàlla dina yénn yonental ma salama, te Yàlla détaillé ci ba mu leer naññ. Ba moo jël ay aaya yoo xam ne Yàlla wax ci loolu, muy jéem a dëbb dëbbal, mel na Yàlla dafa tële pour leeral loolu, fekk Alxuraan dong nga na mu ñu topp ko. Kon Yàlla leeral na ko ci làmmiñ yonent Yàlla Muhammad. Kon ki ko weddi, kooko weddi borom bi, kooko bëgg a xaaj diineem, yow da nga ñëw juddu fekk fi ñaar, muy alxuraan ak sunna. Kon jàppal ni Yàlla ba muy yónni Jibril muy indi alxuraan ci yonent bi, Jibril indiwu téere, ay kàddu la ñëw di ko jàngal yonent bi, di ko jàng, di ko mokkal ci dënnam, waaye indiwu ay fooy jox ko ba nga naan fan la koy wax ci téere bi, déet. Kon yonent bi moo ko doon jàng, saxaaba yi ñii di bind, ñii di mokkal. Comme ni yonent bi doon jotee sunna ci borom bi subhaanahu wa taala ay atte, mu koy wax, saxaaba yi ñii di bind, ñii di mokkal. Yow nga judd fekk fi ñaar ñooy la li alxuraan la, sunna la, lépp Yàllaa ko joxe dal mat, nga ne bii laa gëm, gëmu bee, te ñi la indil bii ñoo la indil bee. Loolu mooy weddi Yàlla gu leer naññ ak ñàkk xam. Kon pas-pasu coraniste mooy pas-pasu nilaar. Kon képp koo xam ne topp nga pas-pasu coraniste, jàpp nañ ko weddi Yàlla nga, ya weddi woo sunna, may yonent Yàlla Muhammad nga weddi, alxuraan nga weddi, suñu borom subhaanahu wa taala nga weddi. Kon wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.